Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Intersyndical bi nga xam ne moom mooy daal di boole ñaari syndicat wu agent RTS yi, te bu ci daal di jiitu di syndicat du personnel de l'audiovisuel public te muy SYNPAP, ak syndicat des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal bii di SYNPICS, fësal nañ akub communiqué daal di weddi ki nga xam ne moom mooy Habibou Dia, di directeur national de la communication, ginnaaw ba kookee fësalee ay kàddu daal di koy jëmale ci grève bi nga xam ne ñoom agent wu RTS yi ñoo ngi koy amee ci réew mi, ginnaaw bañ tabbee kookee di Pape Alé Niang ba tey ci boppu RTS. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne moom la intersyndical bi daal di fësal, ñoom ne kii di Habibou Dia mi nga xam ne moom mooy directeur national de la communication, ci jeudi bi ñu génn da doon amal akub émission bi ñu dippee 100 contre 100, te ñoom ne dafa yëkkati woon foofee kàddu daal di tiiñal, waaye tamit daal di tuumaal agent yi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ca biir RTS, daal di koy jëmale ci grève bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ngir daal di revendiquer ñu daal di leen di fay nu mu waree ci réewu Sénégal. Ñoom ne kii di Habibou Dia, di directeur national de la communication, dafa daal di wax que ne ñoom agent wu RTS yi seen sàkkuteef bu ko état bu Sénégal nangoo, kon li ni mel day daal di tekki que ne ñoom agent wu RTS yi chaque weer dina daal di dikkee état bu Sénégal ci lu tolloog 1 milliard de francs CFA. Ñoom ne kii di Habibou Dia dafa daal di wax que ne chiffre boobee dafa rëy ba jéggi dayoo, te ne li ni mel moom moo sabab état bu Sénégal taxaw temm bañal agent yi nga xam ne ñoom ñu liggéey ci biir RTS ñu daal di leen di fay seen salaire yooyu ñuy daal di sàkku. Waaye nag ci communiqué bi nga xam ne moom la intersyndical bi daal di fësal, ñoom ne agent yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci biir RTS seen sàkkuteef moom mooy ñu daal di leen di fay seen salaire, te ne salaire boobee bu leen ko état bi fayee day dikkee état bu Sénégal 1,8 milliard de francs CFA at bu Yàlla sàkk. Donc ñoom ne kii di Habibou Dia kàddu mu yëkkati daal di koy jëmale ñoom ci agent yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci RTS du ay kàddu yu wër, te ne lenn rek moom moo sabab mu daal di amal li ni mel, te moom mooy que ne dafa bëgg a daal di jaxase agent yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci biir RTS ñoom ak opinion publique bi ci réewu Sénégal, ngir sénégalais yi daal di wax que ne ñooñee lu ñuy daal di ñaxtu dafa jéggi dayoo te kenn waruñ leen koo fay. Waaye ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom seen revendication ne bu leen ko état bu fayee du daal di toll ci 1 milliard par weer, waaye ne day daal di toll ci 1,8 milliard par at. Donc ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la kii di Habibou Dia daal di yëkkati daal di koy jëmale seen jëmm, dara xaajul ba ciy wër, te ñoom nag ne dañuy daal di sàkku ci kookee di Habibou Dia mu daal di génn daal di tuub kàddoom yooyee mu daal di yëkkati daal di koy jëmale seen jëmm, ndax ne kàddoom yooyee mu daal di yëkkati daal di koy jëmale ci agent yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci RTS dara xaajul ba ciy am. Donc ñoom ne kookee di Habibou Dia lu ko war moom mooy mu daal di amal akub sortie publique daal di rëccu kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati daal di koy jëmale seen jëmm. Ci coow loolee lu mat a daal di fàttali rek moom mooy que ne kii di Racine Talla mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général bu RTS, kookee ginnaaw ba élection présidentielle yu ñu daal di génn desee lu tolloog 3 mois si la jëloon ndogal daal di yokk salaire ñi nga xam ne ñoom ñooy agent yu liggéey ci RTS. Te si li ni mel kii di Racine Talla yokkeewu ko woon ndànk, ndax am na ñoo xam ne jëloon na seen salaire yi sax daal di koy doubler. Li ni mel nag moom moo sabab kii di Pape Alé Niang, ginnaaw bañ ko tabbee directeur général bu RTS, mu daal di jàpp que ne loolee akub sabotage la, ndax kii di Racine Talla ginnaaw ba mu daan nekk directeur général mosut woon a daal di yokk salaire u agent yi, muy xaar ba mu leer ko ne régime président Macky Sall day daanu, mu daal di doubler xaalisu agent yi. Te ne li ni mel moom moo sabab moom ba mu ñëwee dafa daal di dog bépp yokkute bi nga xam ne kookee di Racine Talla da ko amaloon ci boîte bi ñu dippee RTS. Li ni mel nag moom moo sabab agent yi nga xam ne actuellement ñoo ngi daal di nekk biir RTS di fippu naan yokk boobee nga xam ne Racine Talla da leen koy yokkaloon, par la force dañ leen koy daal di jox.